عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا أن تصيبوا قوما بجهالة فتصبحوا على ما فعلتم نادمين. واعلموا أن فيكم رسول الله لو يطيعكم في كثير من الأمر لعنتم ولكن الله حبب إليكم الإيمان وزينه في قلوبكم وكره إليكم الكفر والفسوق والعصيان أولئك هم الراشدون. فضلا من الله ونعمة والله عليم حكيم. صدق الله العظيم.
Mbokk jullit yi, ginnaaw loolu ñu ngi leen di nuyu ku ci nekk ci turam ak santam, comme niñ ko baaxoo di defee rek. Waaye itam di jiital ci nuyoo bi njiital jàkkali di imam Moustapha Ba, suñu wayjur, ak tamit suñu wayjur njiital dëkk bi di Alxaaji Mor Diop. Di dem ci quartier bu ci nekk rek, ka fa nekk njiit itam ñu teg suñu nuyoo ci sa loxo, nga tegal ñu ko ci sa njaboot. Naka noonu itam lépp lu wër Minam ñi ngi leen di nuyu ak fi kàddu gi di àgg yépp. Ginnaaw boobu ñi ñu bokkal jotaay bi, Mouhamadul Mansour Diop, Cheikh Ahmed Tidiane Ba ak Sëriñ Xaadim Abdallah Diop, Sëriñ Bay Wàdd, ñoom ñëpp itam ñu ngi leen di nuyu. Tey nag ñoo dikkaat rek ci école boobu di suuratul xujuraat, comme ni ñu ko présenté woon keroog. Yaakaar naa ku ñuy suivre mën nga ñu fàttali, Mansour, aaya yi ñaata la? Yaakaar naa mi ngi nekk ci 18 aaya. Saar bi mi ngi wàccee Madinatul Munawwara, mi ngi tudd al xujuraat, maanaam appartement wala néegi soxnaay Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Saar bi nag di traité lu baree bari ci wàllu jikko ak ci wàllu naka la ñu war mën a nekkee ak kilifa ak suñu biir yépp. Yaakaar naa keroog dem nañ ci ba gis dayo bi nga xamante ni si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na ko, ak nit tamit moom kàddu gi tam moom moo ko féetewoo, kenn waru koo jiitu ci dara. Naka lañ war a comporté woo ak moom bu ñuy wax, te itam képp koo xamante ni si yaa ngi jalgati ay charte wala ngay ñaawal teggin ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, gis nañ leen Yàlla melal. Tey jii nag saar bi mooy continuer ba tey di traité waat beneen aaya boo nga xamante ni si lu lëmbee jamono ji la tey, muy information ak làmmañ ak yu demee noonu. Aaya bi ñuy bëgg a tafsir insha allahu taala, sababu nuzulam, maanaam cause de révélation, li tax mu wàcc, moo di Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Balaa boobu sax daañu wax ni mi ngi wàcc ci Alwalid ibnu Uqba ibnu Abi Muayt, saxaaba bi tuddoon noonu, ci moom la aaya bi wàccoon ci digganteem ak Banil Mustaliq. Loolu naka la demee? Giir gii ñu mujjee tudd di Banil Mustaliq dañoo tuub dugg ci lislaam.
Bi ñu tuubee, comme ni ñu xamee lislaam, boo xësee nekk ab jullit yu bari dalay war, deme ni ki joxe azaka ak aj Màkka yu demee noonu. Waa Banil Mustaliq nag, bi ñu tuubee ba toll ci joxe azaka, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa yabal ci ñoom Alwalid Ibnu Uqbat Ibni Abi Muaytin bii ñu tudd sànq pour mu jëli azaka yooya. Ci loolu nag mbir dal di ci xew. Naka la demee? Mooy Alwalid bii ñu tudd sànq ni, histoire dafay nettali ni dafa amoon problème ak giir googu di Banil Mustaliq. Ku ne xam na, ku jàng histoire arabe, gis nga arab yi niñ daan amee ay xuloo ki xeex ak ŋaayoo ci seen biir, ay këréel yoo xamante ni si yu yàgg la ci wàllu raas ak yu demee noonu, ba àgg sax ci ay xeex, mën nañ koo tuddee ak ceddo. Xawoon dox nag ay problème yu mel noonu ci digganteem ak waa giir googu. Bi nga xamante ni si Walid nag, yonent bi jox na ko commission boobu pour mu dem jëli ji azaka ya. Ba mu koy jëli ji, mu dem ba jub dëkk ba, waa dëkk ba di ko teertu, ñoom itam war ay fas ak yu demee noonu. Mu jàpp ni ñii rankiñ moo nekk seen xol ba léegi, dañoo ñëw pour attaquer ko, ndax xëy na moo xam la mu seqoon ak ñoom, ba mu jàpp ni venger wu mën na am ci seen diggante. Naka noonu ca la dawee dellu siwaat ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wax ko ne ko ña nga ma yabaloon ci ñoom kat, dañu ma bëggoon a ray au lieu ñu may jox azaka ji ma yónni woon. Ci noonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dal di woolu Xaalid ibnul Walid, nekkoon général de guerre bu ñu xam, pour mu takk guerre ak waa giir googu di Banil Mustaliq pour régler seen affaire, ndax l'islam jii kat dafa am nu mu tëddee. Waaye Xaalid ibnul Walid, ku jàng histoire xam ni général la woon bu amoon expérience torop sax, ku yéeme la woon itam, ku bëggoon li muy def, waaye itam ku amoon njàmbaar ci diine ji. Bi mu demee ba jub dëkk ba, dafa sànni ay espion ñoo xam te ni si daf leen yebal ni dem leen ngeen saytul ma waa dëkk bi, ngeen xool seen situation, ndax ñuy taxawal julli lañ, ndax ñuy nodd lañ, ndax ay jikko yi war julli yëpp mi ngi ci ñoom balaa ñu leen attaqué. Bi armée bi doxee ndigal loolu, dellu si waat ci moom ni ko ñi la ñu gis kat ñu rafet islam lañ, wax dëgg Yàlla. Moom nag ci la dikkaatee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wax ko la mu gis. Yonent bi dal di woolu Uqbatu ibni Abi Muaytin bi, mu daal di koy expliquer itam moom la mu njortoon ci gaa yi. Loolu moom mooy franchise, wax ko li xew. Ci noonu nag ñu xam ni kon erreur am na wala malentendu am na, li ñu foogoon amul. Yàlla toujours muy wàcc pour waxtaan ak jullit ñi, di leen vouvoyer sax ngir wormal leen ñoom ñi nga xam te ni si ñoo ko représenté ci kaw suuf. Naa leen yaa ayyuha alladina amanu, yéen gaa yi nga xamante ni si yéen a gëm Yàlla, gëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, in jaakum, su leen andilee wala su leen dikkalee, faasiqun, ab kàccoor bu mu mënti doon. Fii nii mën nañ dégg ni Yàlla adressé wul parole bi sax ci Uqbat ibni Abi Muayt, kon dana utiliser alif ak laam, wax in jaakumul faasiqu, waaye dañuy faasiqun noo këma lay doon, mooy kum mënti doon, ku génn topp kum mënti doon, bu leen andilee information. Naba itam foofu tamit même chose la, Yàlla daka nakiraal information bu mu mënti doon ñu andil leen ko, fatabayyanu, na ngeen ko leerlu. Waaw, na ngeen leerlu ba xam lan la làmboo ci dëgg wala lan la làmboo ci sofaan. Moo tax aaya bi am na ñu koy jànge fatathabbatu au lieu de fatabayyanu, ndaxte dañuy bokk sens, mooy na ngeen dëgërlu ba am confirmation, ba am affirmation ci ni lii wér na wala wérul. Lu tax ngeen di def loolu? Mu ni an tusibu, ngir ngeen bañ a dal, ngeen bañ a attaqué xawman, aw nit wu ñu mënti doon, Bi jahalatin, ca dal googu ngeen di dal ci seen kaw ñoom, tegewul ci dara lu dul ak ignorance ak réer wala ñàkk xam li xew dëgg-dëgg. Bu ko defee, boo leen defee noonu, fa tusbixu, da ngeen di mujj kon, ala ma faaltum, ci li ngeen def, li ngeen commettre ci erreur ci aw nit wu mu manti doon, naadimiina, ngeen di rëccu loola. Noonu la aaya bi demee. Kon foofu bu ñu ci taxawee tuuti, dañuy gis baatu naba bi firi information. Danañu gis tamit information ki koy joxe moom mooy làmmañ, mooy jumtukaay bu ndaw boobu nga xam te ni moo nekk ci suñu biir ñu koy waxe. Danañu ci wax tuuti, dañu wax ban daraja la am ci lislaam ak ban danger la am. Bu ñu demee rekk ci téere Cheikhuna al-Ghazali qaddasa allahu sirrahu ci Ixyaau Ulumuddin, mu doon téere boo xam ne mag ñi fonkoon nañ ko lool. Ci juzub ñetteel bi dañuy gis Cheikhuna al-Ghazali bi muy waxtaan ci ak sàmm ba agsi ci rubu al muhlikaat. Ñu bàyyi xel bu baax baat boobu muy al muhlikaat. Halaka mooy détruire quelqu'un, mooy alak, alak nit. Imam Ghazali dafay dugal làmmañ foofu ci xaaj bi nga xamante ni si maanaam li mën a alak doomu aadama, làmmañ dakaa jël dugal ko foofu pour wane ni rek làmmañ bokk na ci li nga xamante ni si mën naa alak doomu aadama. Waaye itam ci biir téere boobu itam ba tey Imam Ghazali mi ngi ñu fay jàngal ni làmmañ dafa nekk cër boo xamante ni si xéewalu suñu borom la. Ku ko am rek war ngaa amal ab taxaw seetlu ci xam ni Yàlla may na la xéewal gu rëy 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 muy wax, ndax làmmiñ moomu moom mooy tudd baat bi gën a rëy muy laa ilaha illa Allah. Moom itam moom mooy defar, waaye moom itam moom moo mën a yàq. Moo tax mu amee daye boobu ci lislaam. Yàlla sax bi muy ndamu ci li nga xamante ni si defal na ko doomu aadama, dafa wax ci suratul balad daal di ni alam naj'al lahu aynayni wa lisaanan wa shafatayni. Yàlla ni doomu aadama ñun ñoo ko bind, daal di cité ci li mu bind ñi ñoo ko bindal ñaari bët, ba pare bindal ko làmmañ ak ñaari tuñ. Nga gis kon Yàlla tudd na foofu làmmañ, maanaam làmmañ boo xamante ni si ci lay waxee. Bokk na ci tam ci daraja bi nga xamante ni si làmmañ am na ko, mooy yentu Yàlla Muusa bi ko Yàlla yónnee ci Firawna, tiitul dara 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 lu dul mu dem manqué éloquence bu mu waxee. Moo tax ci saa si rek mu ñaan Yàlla ni ko maa ngi ñaan nga leeralal ma sama làmmañ. Maanaam në boobu am, maanaam pas-pas boobu amoon, fasu googu làmmañam amoon, comme ni ko téere yi nettalee, Muusa dafa wax Yàlla ne ko Yàlla nag ma leeralal sama làmmiñ. Ci noonu itam doyul, mu daal di waxaat ni ko dama bëgg nga boole ma ak sama mbokk mii di Haarun, ndax moo ma gën a leer làmmiñ. Kon lu ama ama am solo la moom làmmiñ. Ci la ñuy sukkandiku di digle lu baax, di tere lu bon. Waaye itam moom làmmiñ boobu am danger boo nga xamante ni si bu rëy rëy la, ci bu fekkente ni dañ koo boyal rek ci lu ñu neex wala ñu ciy wax rek lu ñu neex. Dikk na ci tamit ay xadis, dikk na ci tamit ay aay yu baree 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 bari yoo xamante ni si dafay wax ci làmmiñ. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni képp koo xamante ni si gëm na Yàlla, gëm bis penc, na wax lu baax wala mu noppi. Dikkaat tamit ni al muslimu man salima al muslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Jullit dëgg mooy ki nga xamante ni si jullit ñépp dañoo mucc ci làmmiñam, mucc itam ci loxoom. Yonent bi dikk na ci xadis mu wax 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 ak benn saxaaba ba ni nit ñi wa hal yakubbu nnaasu Fi nnaari ala wujuhihim illa xasaida alsinatihim aw kama qaal. Maanaam nit ñi dara du leen dugal safara lu dul seen góobitu làmmiñ. Li ñuy wax ci seen làmmiñ rek moo leen mën a dugal safara. Kon gis nañ làmmiñ xéewal gu mu nekk xéewal, te boo xoolee itam nga wëlbatiku delluwaat ginnaaw ci aay yu ñu njëkk a traité yépp, baat bu yëkkatiku làmmiñ moo koy def, ŋàlloo ci ginnaaw appartement yi làmmiñ moom moo koy def. Kon cër la bi nga xamante ni si bu jara jara bàyyi xel la. Gannaaw ga itam danañu dikk ci maanaam information nga xamante ni si tey jii mën na ni mooy li lëmbe àdduna bi yépp. Lépp lu dikk rek daanaka information moom moo koy jàllale, presse bi moo koy jàllale, wala yu mel ni moom ci ay jumtukaay yu xarala te ñu mën cee jottali ay information. Information nag xam naa dafay nekk lu évident, lu leer, ñuy wax ni mooy lii mooy laa, waaye ci importance bi mu am rek mën nañ ni moom mooy lépp. Ndaxte bu ñu xoolee suñu boroom bi mu bëggee dundal suuf si, bind ko ba pare war koo doxal, ci information lay jaare, mooy dafay yónni Jibril pour mu joxe information. Kon ñun li ñu liyee, maanaam li ñu taqalee ñun ak suñu borom, information la. Waaye itam diine jii di lislaam dafa ittewoo information lool, ba tax sax ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xadiis yi nga xamante ni si dañ koy nettali, borom xam-xam yi dem ba keryeel ko beneen fànn bu ñuy tuddee mustalahul xadiis. Xamante ni li muy traité moom mooy wax bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax. Ñun fekkewuñ bu ñu ko yonent bi di wax, waaye ki ñu wax ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax sax, borom xam-xam yi yittewoo mustalahul xadis, maanaam chronologie bi jaar, chaîne bi nga xamante ni si fi la xadis bi jaar ba agsi ci ñun, ki ko jàllale mooy kan. Islam dafay lëñbët histoire am, xool ndax réputation am rafet na, ndax mus naa juum, wala ndax ku daan gaaw ak mokkal la, wala sax ku musa wax safaan la. Benn bu ci am rek dañuy xaw a teey ci mbiram. Loolu lu muy wane rek moom mooy li nga xam te ne si moom la bëgg a transmettre di xabaar doonul lu ndaw, muy lu jara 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 bàyyi xel. Jamono ji di nga ciy gis lu ama am solo yenn état yi di ko taxawee, mooy ku wax lu dul yoon rek te laal état, daanaka dañu la porter plainte, sa tëdd kasu sax xaj na ci. Mu bari lool tam lu mu dikk ci alquran, ay position wala ay taxawaay yi nga xamante ni si yu jara taxaw di bàyyi xel la, parce que waxoon naa fii bi passé ni alquranu yufassiru baadu ayatihi al baada, maanaam aaya alquran yi dañuy leeralante ci seen biir. Waaye bu ñu demee rek ci taxaw gu ñu war a taxaw dëgg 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 ci information bu ñëw, ñu war koo saytu, war koo lëñbët, xam ni mën naa defar am réew waaye tam mën na koo yàq. Bu ñu demee ci histoire dañuy gis yentu Yàlla Suleymaan ca nguuram gu magga, ba ko picc ma andilee information, ndax Yàlla daf ñuy nettali fa makatha gayra baidin fa qaala axattu bima lam tuxit bihi wa jituka min sabain bi nabain yaqin. Nga xam te ni même moo bi moo dikkaat fii ci suratul xujuraat, fasiqun bi nabain. Fii tamit loolu la Yàlla wax ci suratul Naml, wa jituka min sabain bi nabain, dikke naa la dëkk bu ñuy wax Saba, république bu ñuy wax Saba. Lan laa la fa jëlal? Information, information bu wóor nag, loolu la ko Hudhud wax, bi nabain yaqin. Waaye tam yentu Yàlla Suleymaan loolu rek doyul, daf ni sa nanduru asadaqta am kunta min alkaadibin. Gis nga loolu ni muy leeralee aay bi. Yentu Yàlla Suleymaan daf ni ko ginnaaw bu ko picc ma waxee Na mu fekke waa nit woowu ak ni ñu génnee ak topp, xamuñu sax ni Yàlla yebal na ab yonent wala yu demee noonu. Mu ni ko dinaa xool ndax li nga wax dëgg la wala da ngaa bokk ci ñi wax safaan. Nga gis position bi nga xam te ni si yentu Yàlla Suleymaan jël na ko, muy vérifier information bi d'abord. Balaa daraa xew moom dafay vérifier information bi. Lu taxoon mu doon bañ loolu mooy li Alquran wax fii te ñu jàng ko sànq, mooy an tusibu qawman bi jahala, ngeen bañ a attaqué aw nit, def leen jaloore wala ngeen dal ci kaw, toroxal leen, jëfandikoo ak ñoom jëfandikoo boo xamante ni si nitewul. Gannaaw ga lu leen ciy dal mooy ngeen di rëccu ay rëccu yoo xamante ni si daanaka rëccu àdduna ak àllaaxira yépp lay doon. Moo tax information nekk lu jara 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 bàyyi xel, ndax àdduna bi fi mu toll léegi daanaka mooy rek niñ koy waxee ab benn dëkkub kaw la boo xamante ni si mën nañ ni ñeenti kër wala ñett ñoo ko composé. Lii xew fii mooy xew fële. Bu kenn yuuxoo guddi rek, balaa guddi gi jeex ñëpp danañu ko yëg. Doy na sëkk li nga xamante ni si mi ngi xew fële ca Chine, même pas sax ay waxtu wala ay heure, ñëpp dal di jot ci àdduna bi, muy feebar boobu di coronavirus. Yal na ko Yàlla dàq. Nga xamante ni su dul woon information ak réseaux sociaux yi ak ñiy yëngutu ci mbirum jàllale information yi, kon feebar bi mën na faa nekk ba jóge fa te kenn du ko yëg, wala sax feebar boobu mu dem ci beneen dëkk, dégg nga, wala ba jóge fa te keneen du xam ni feebar bi am na ci àdduna bi. Moo tax képp ko nga xamante ni si yaa ngi yëngu ci wàllum tasaare xibaar rek, nga xamante ni si yoroo mbir moo nga xamante ni si mbir mu ndaw la. Tasaare xibaar nag nekkul ni journaliste bi ciy liggéey rek moom moo ko mën a def wala keneen, waaye yow miy dox ci mbedd mi sax la ngay nettali sa moroom, jàppal ni lii xabaar la. Nañu roy toujours ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, comme ni ko ko Yàlla jàngalee ci information naka lañ ko war a vérifier. Sinon bu ñu ko deful rek mooy musiba mooy am toujours. Nga dégg ñu naan lii am na fële, lii am na fële, te information boo ko joxee bu wérul rek mën nga sonal sax kilifa. Barki démb rek ci suñu réew mi, ki yore wàllu éducation bi ñi ngi wax ni def benn communiqué daal di ni njàng mi dana tàmbali bés tel. La ko ci fekkaat moom moo génnaat ci boppam sax di wax ni lii amul. Kon gis nga ñàkk a wax lu tegewul ak lu wóorul dafay sonal sax ñi la yilif te jiital la, da leen ni sax teg fitna. Te pourtant temps boobu ñu jël pour démentir ci dara mënoon nañ koo def ci leneen, waaye comme wax jib na rek faaw ñu dem wax ni kat lii ñoo ko wax wala waxuñu ko ngir nit ñi mën cee leerlu. Mu doon lu danger danger. Moo tax toujours rek ku ci yëngatu wala ku mu mënti doon tey joxe information, xelam war nay dem ci Jibril, métier moomu la yore. Jibril kon mën nañu sax journaliste la, ndax moom mooy jële wax ji ci Yàlla suñu borom di ko jox. Yonent bu fi mënti jaar daanaka moom moo la jox information. Yeneen xew-xew sax daana am mu daal di ñëw wax ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ndigalal suñu borom, te du doon sax alquran bi wàcc. Kon information lay joxe chaque jour. Yàllay continuer ba tey di wax ni waalamu, na ngeen xam yéen jullit ñépp, anna fiikum, ni nekk na ci seen biir, rasulallahi, yentab Yàlla bi. Kon bu leen wax ak neen di ko jox ay xabaar. Bëgg ñu dundal ko ci tabax ci ay tabax yu am solo comme ay jàkka wala ay néeg yoo xam te ni si danañu fa dëkk suturlawu, wala sax ay tool. Comme si que suñu borom yenn saa yi suñu ko mënee misaale noonu, dafay wax malaaka yi naa leen kaay leen xool sama jaam yi ngeen waxoon ni suuf sax buñ fa demee tuur deret ak yàq lañ fay nekkee, kaay leen xool ni ñu fàqee suuf si, kaay leen xool ni ñu ko defaree, ni ñu ko rafetee, kaay leen xool ni ñu ko dundalee. Waaw, ndaxte alquran daf ni huwa anshaakum min al ard wastaamarakum fiha. Loolu moo ñu fi andi, dundal suuf si moo ñu fi andi. Kon ku ci nekk ci ñun responsable la ci domaine bi nga nekk ci dundal suuf soosu. Waaye pour mucc ci yooyu faaw ñu yar suñu bakken, comme sufiyanke yi ni ñuy yaree seen bakken. Maanaam li ñuy tuddee ci wàllu théologie gymnastique spirituelle, Muy ay entraînement yoo xamante ni si wàllu esprit la laal. Comme yow mi yitteew wàllum sport wala yu demee noonu, ni ngay tàggatee sa yaram ba mën a am, ba mën a nekk ku suupul, koo xamante ni si da ngay nooy, sa cër yi day dem ba mel ni lu nekk élastique. Noonu la ñu war a tàggatee suñu làmmañ ba sax bu ñu mënta jàng téere Yàlla bi, lu ñu wax rek mu nekk lu Yàlla gërëm. Loolu lu jafe-jafe la ci jamono bi. Waaye itam bokk na ci li nga xamante ni si moom mooñ ci mën a muccal, bu ñu delloo rek ci njàngaleem Alquran moomu, ci saar bu gàtt di suratu Sharh, Yàlla dafay wax ni fa ida faragta fansab. Mooy mbir moo jógee rek, bul am temps libre. Yow mi nga xamante ni si yow yaay jullit, jullit warul am temps libre, jullit warul am jot. Moo tax nga gis yenn mag ñi, comme que saar bi ci wàllu kilifteef dana ci waxtaan lu baree bari. Yenn saa yi nga nekk ak mag ci kër, bu sant la dara, mu gis nga toog, mun la jugal def lale. Yow sax da ngay dem ba naan che paa bi de moom ku toog lay bañ, parce que xëy na paa boobu, ngeen baal ci kàddu gi, xam na li ñu andi ci àdduna ba tax bëggulaa bàyyi yow mi nga xam te ni si yow yaay doomam sax. Ndax bu ñu fàtte ni képp ku nekk ci ñun ab sàmm la, te Yàlla dana laaj na nga sàmme woon sa njaboot. Kon moom mi ngi sóoraale ni temps bi ngay toog sax di ko yàq, loolu mën na ko andil problème yowmal qiyaama. Ndax Alquran nee na waqifuhum innahum mas'uluun. Ëllëg di nga gis kuy dugg al ku nar a dem bay dugg àjjana, ñu ni nañ ko taxawal, stop lañ koy wax. Lu tax? Parce que njabootam la sàmmul woon wala ñoom la tegul woon ci ay yar bu baax. Waaye pour dañ ci lool rek, bu ñu dikkaatee mooy dundal suuf si ci ni ñu mane suñu kem kàttan, muy al imaara. Moo tax yow mi nga xamante ni si yow yaa jàng doon intellectuel, waroo sax xeeb koo xamante ni si maanaam ma nga yëngu ci leneen di ca yaxantu pour am dara. Loolu itam ci dundal suuf si la bokk, ndaxte Mansour mi wala Ablaye mi nekkul ni moom mooy nekk toujours ci école bi di jàngale, wala kii nekk ci toujours ci école bi di jàng ba pare en même temps itam mu bëgg a dikkaat ci penc mi, bëgg a yore wàllum hygiène bi, maanaam mbalit mi tas ci dëkk bi, wala sax bu ñu soxlaa tabax moom mooy ñëw tabax ñu, maanaam mënoo nekk fépp. Waaw, kon ku ci nekk rek fa nga nekk na nga ko jàpp ni lii moom mooy sa àjjana. Comme yenn borom xam-xam yi li ñuy wax, nekk ay prof universitaire dafay am ci daara ji. Suñu benn prof bu ñuy jàngal fële université dafay wax ni sama classe mooy sama jàkka. Waaw, kon kooku mi ngi bàyyi xel bu baax a baax ni fii la ko Yàlla teg, fii la wala liggéeye ak nit ñi, waaye fii la wala représenté Yàlla. Kon yow mi nga xamante ni sax yow yaay mécanicien, waroo am benn temps, wala yow mi nga xamante ni yow yaay tailleur, wala yow mi nga xamante ni si yow yaa nekk di jaay ci boutique bi, war nga am yéene ni Yàlla nga représenté foofu ci liggéeyal jullit ñi. Kon di ko defee ca na mu ware. Waaye itam bu ñu xoolee itam mën nañ amaat beneen solution ci noonu, muy lu demee ni ki wàllum liir wala wàllum jàng wala wàllum toog di xalaat. Luy jafe-jafe la. Yaakaar naa démb rek ñu ngi ci waxtaan ak Cheikh Ahmed Tidiane mi ci liir nu mu mën a yaree doomu aadama bi, ba mu ciy wax sax ni ku bañ kumpa dëgg, maanaam koo xamante ni si du sóoraale li xew ci biti, ndax mënoo fekk loo xamante ni si rek dafa xew fële rek nga bëgg koo bàyyi ni da ngay dem lijjanti loola. Waaye téere bii nga xamante ni si moom mooy Alquran, Yàlla wàcce ko ci ñun, Yàlla dañu ko wàcc pour ñu xam ko, xam li ci nekk. Moo tax jamono ji ñu def ak góorgóorlu ba làkk yépp sax tekki nañ ci Alquran jooju, luy wane rek ni dañoo war a concentré bu baax a baax ci mbirum jàng ak lépp. Tey bu ñu xoolee li nga xamante ni si moom mooy doxal wàllu àdduna bi, daanaka ñi ëpp doole tey ci àdduna bi dañoo jox itte Alquran ji. Ba tey itam bu ñuy delluwaat ci information yi, comme que moom aay bi da cee insister tey ak li mu làmboo yépp ci ay danger wala ay yu demee noonu, da ngay gis ni jamono ji xam-xam rek moo fi maye lépp lu nit am. Moo tax suñu mbokku juif yi Donte ka ci ñoom sax dafa am ñaari parti foofu, ndax Alquran moo ñuy wax ñan ñooy nit woowu dëgg dëgg dëgg. Ndaxte ku ne xam na ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sax ñoom ñoo ko njëkk a signalé, ñu doon aw xeet wu bari xam-xam. Ñoom itam am ci ñoo xam te ni si dañoo kawe lool, comme Alquran ni mu ko waxee, wa minhum ummiyuna la yaalamuuna alkitaaba illa amaniya. Am na ci ñoom ñoo xam te ni si ay juif lambda lañ, xamuñu li xew. Waaye am na ci ñoom ñoo xam te ni si dañoo xam xam-xam yu kawe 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 ba pare yuharrifuuna al kalima, di ba pare wëlbati li nga xamante ni si moom mooy xam-xam bi leen Yàlla lancé woon. May wax ni ñooñu dañoo not seen bopp, ba pare tam not seen làmmiñ, ba pare tamit teel a yee seenu njaboot ni àdduna bi yéen a ko moom. Borom mbaxana yu tuuti yooyu, koppati yooyu noonu, ci seen xeet woowu day man gisaguma kenn ku ci génne doon ab joueur football, doon footballeur, wala nga génn ci sax doon kuy mbel-mbeli ci àdduna bi, wala ngay nekk yu kenn xamul. Te ñoom tey daanaka ñoom ñoo yilif àdduna bi tey. Organe de presse yëpp ñoom ñoo koy yore, wàllum franc-maçonnerie ni ngi koy déggee ak yëpp rek daanaka ñoom ñoo ko gérer. Lu tax loolu? Ndaxte seen xam-xam bu bari moo tax mu ñoo mu ñu nekk xeet wu nga xam te ni si mën nañ ni tey mbootum Alquran daanaka téye nañ ko, donte ko dañ kaa exploité ci lu neexul Yàlla. Moo tax ñoom ñooy ñi nga xamante ni si Yàlla mere na leen. Waaye ànd ak loolu yëpp itam da ngay gis ni jox gu ñu jox xam-xam dayo, mën nañ ni lépp lu ñu am moom moo leen ko may. Waaw, seen njaboot dañuy nekk njaboot goo xamante ni si njaboot guy jàng lañ. Daanaka ñu baree bari ci àdduna bi tey su weesoo jullit ñi, daanaka ci ñoom la ñuy inspiré woo ci fexe ba tëj seen njaboot ni information yi ñu leen di andil, moo xam ci télé bu mu mën di bàyyi ko, jarul sax topp, ndax daanaka ñun ñoo koy contrôler. Waaw, kon yéen daal li ngeen fi war a nekke mooy ngeen concentré wu, xam naka la ñuy demee ci weer bi, xam naka la ñuy exploiter suuf si. Waaw, ndax ñoom loolu lañ gëm. Ñoom dañoo jàpp ni ñoom ñooy xeet wi Yàlla tànn, te mu nekk lu ñu gëm nag ñoom, ba tax seen temps yàquñu ko ci dara dara dara. Dañuy wax ñoom ñooy shaabullahi al muxtaar, waaw, le peuple élu de Dieu. Ñoom loolu lañ gëm, te itam loolu la ñuy gëmloo seen njaboot. Ku ci mënti nekk daañu la wax ni la foo mënti nekkat, loo mënti defit, jàppal ni yow kottu la Yàlla am ci kaw suuf. Da ngaa war a nekk buur, da ngaa war a nekk xam-xam. Waaw, moo tax boo xoolee suñu jumtukaay yi, suñu téléphone yi nga gis tey, danay jaaxal nit ñi lool lool lool. Lan moo tax suñu bëggee woote mu wax, suñu bëggee wax mu wax, luñ ko bëgg a def loo rek mu def ko? Nekkul ni ay weñ rek moom moo ko composé nii. Waaye tam ci wàllu joxaat xam-xam gëdd ci information yi ñuy jox tamit, ba tey ci lay nekk di développé noonu, ñoom fexe nañ ba xam mbóot moomu noonu. Daanaka bu ñu duggee tuuti rek ci Alquran, danañu gis yentu Yàlla Muusa bi mu àndee ak xalem ba, comme ni ñu ko Alquran nettalee: wa id qaala Muusa li fataahu laa abraxu xatta abluga majmaa albahrayni aw amdiya xuquba. Ñu gis majmaa albahrayni boobu, lu fa Muusa doon dem mooy am ku mu waroon dajel foofu pour mu jox ko xam-xam. Waaye ci foofu noonu am na ndox bu fa nekk bu ñu wax maaul xayaa, suñ ko mën a tekkee noonu, sëñ Xaadim Bamba Jóob sax waa ñu koy tooñ naan ko maaul xayaa. Ñu wax ni ndox boobu lu mu laal rek loolu day dund. Waaye kon est-ce que nekkul ni ñii ñu fi tudd sànq di xeet woowu xamante ni si ñu jox gëdd xam-xam lañ, ba tax mën nañ ñoo yilif àdduna bi tey? Boo gisee puissance yi ngay dégg yëpp te coronavirus bi ñëw feeñal ci lu baree baree bari ni pays yi nga xamante ni si ñun africains yi sax dañoo jàppoon ni ñoom ñoo ñu yilif, ndekete duñu dara. Am na ñu nekk seen ginnaaw ñoo xam ne kenn gisu leen, xam ne ñi ngi liggéey ci secret. Kon est-ce que du ñooñu ñoom ñoo yore secret boobu nga xamante ni si lépp lu dundul suñ la ko sànnee sax da ngay dund, lépp lu mënul wax buñ la ko sànnee sax da ngay mën wax? Parce que Moussa As-Samiri, yaakaar naa Mansour Diop li ñuy nett li moo ñu ko gën a xam fuuf. Yentu Yàlla Moussa dafa yaroo ci kër Firawna. Moussa Samiri yaroo ci keppaaru Sayyiduna Jibril alayhi salaam mi nga xamante ni si moom moo yore wàllu information yi. Keroog ba muy defar nag wa, ba nag wa di bëmm.
Dani basurtu bima lam yabsuru bihi fa qabadtu qabdatan min athari rasul fa nabadtuha. Ñu gis ni yenn téere yi dañuy nettali ni malaaka bi su musaan wàcc rek, fu mu tegoon tànkam foofa dafay commencé di dund. Moussa Samiri daal di découvrir loolu, daal di tibbu ca suuf soosa, ñëw xëpp ko nag boobu, mu commencé di wax di bëmm. Ba waa banu Israil gis nga yenentu ni mu toll ak ni mu foore, ñu attana bàyyi li leen Yàlla sant, jaarale ko ci yenentu Yàlla Moussa, ñëw topp kooka. Dégg nga, ndax loolu mu jël rek def ko ci ñoom, def ko ci nag ba mu daal di wax. Kon loolu it.
Waaye di jaajëfal itamit fa tabarakallahu mbokk bi nga xam ni moo doon taxawee tafsir bu am solo bile, muy al ustaas Babacar. Ñu koy ñaanal Yàlla, yal na ko Yàlla defal inshiraahu sadr, insha Allah, defal na ko ñun ñëpp. Ah, fa tabarakallahu, cheikh bi li mu wax am na solo lool, ni mu ko traité tamit méngoo na ak jamono. Loolu arab di wax naa xat xalla makaanahu, maanaam tafsir bi ni mu ko tafsiré dafa ci jamono ji lay waxal, dafa mel ni Yàlla daal aaya bi tey tey ji la wàcc, ndax ni mu ko doon traité, macha Allah. Fa tabarakallahu, mu nekk aaya bu am solo, nekk ci suratul xujuraat. Yàlla dina wax naan: yaa ayuha alladina amanu in jaakum fasiqun bi naba'in fatabayyanu an tusibu qawman bi jahalatin fa tusbixu ala ma faaltum nadimin. Fa tabarakallahu, mu traité ko traité bu am solo, muy wax ak gaa yi nga xamante ni gëm nan ni fekkente ni information dikke na leen, ke leen ko dikke moo xam faasiq la, faasiq, waaye da koo nakiraal, da koo tànkiiral, waxul maarifaalu ko, waxul ni kàccoor bii bu ñëwee, dañu ab kàccoor rek bu ñëwee, wala képp ko nga xamante ni andi na information bu ñëwee, ak information nu mu mën di doon rek, na ngeen ko leerlu bala ngeen caa soobu. Kon foofu dañ ciy déggati ni maanaam doo déggee ni tell na rek ni damm na, déedéet, faaw nga am noo mën a def, maanaam da ngay néggandiku te xaar. Bu nit ñëwee wax la dara, xaaral leerlu ko bu baax a baax ba xam est-ce que li mu wax jële na ko ci susur yu wér a wér a wér, jële na ko foo nga xam te ni wér na, est-ce que ki ko wax mooy kan. Yooyu yëpp dafa jara bàyyi xel, rawatina nag kilifa yi nga xamante ni ñoom la Yàlla teg ñuy jiite nit ñi. Fa tabarakallah, mu wax tamit aaya bi sababu nuzul bi lan moo ko li ci kan la wàcc. Cheikh Babacar nee na aaya bi li ko tax a wàcc wala ci kan ci ki mu wàcc mooy Alwalid Ibnu Abi Uqba. Moom nag dafa amoon problème ci diggante benn famille bu ñuy wax Bani Mustalam. Fa tabarakallahu, ba koy yonent Yàlla Muhammad yónnee pour mu war a dem jëli azaka, fa tabarakallahu, ñooñu di ko teeru ak ni ko Cheikh Babacar nettalee, ba mu ko teeru nag moom mu jàpp ni moom nit ñi dañoo ñëw pour attaquer ko, moom dafa ñaaw njort foofu. Kon foofu dañuy toog ni dañuy xalaat ni maanaam kon ñaaw njort baaxul, ndax jullit bi warul ñaaw njort. Moom dafa ñaaw njort ni maanaam ñii dañoo ñëw pour attaquer ko, moo tax mu delluwaat ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye itamit boo xoolee ki yonent Yàlla Muhammad yónni muy Xaalid Ibnu Walid, moom bi mu ñëwee moom dafa rafet njort, dafa rafet njortu. Rafet njort gi mooy lan? Mooy bi nga xamante ni yónni na ko, yónni ñëw na ba ci wetu dëkk bi, dafa am ñum yabal di xool situation dëkk bi ba xam ñoom ay jullit piir lan. Fa tabarakallahu, mu nam leen njorte daal, muy njortu lanu am ci moom mu rafet, moo tax mu bàyyi leen noonu. Fa tabarakallahu, wax na ci information, wax na ci tamit maanaam information ki koy joxe mooy li koy joxe mooy làmmañ. Fa tabarakallahu, mu wax ci lu ama am solo, wax na njariñ yi nga xamante ni moom la làmmañ amee, waaye wax na tamit li nga xam ni itam moom la làmmañ di mën a lor ëllëg yawmal xiyaam. Boo xoolee làmmañ, mbokk yi, comme ni ko Cheikh Mouhamadul Mansour daan waxee, nee na su fekkee ne lu la neex waay wax, lu la neex waay dar rek. Waaw, maam Cheikh Alxaaji Malik nee na sa làmmañ yi boo ko boyalee Lu la neex nga wax ko, amul koo ci rus. Nee na làmmañ wi dafay mujj daal day mel ni rek gaynde gu nga xamante ni gaynde gu xiif la, nekk ci àll, na muy def, maanaam ku mu gis, fekkee ni rab la gis, nam koy def di daw di ko songu. Nee na sa làmmañ tamit boo ko boyalee noonu la mel. Nee na bis dana ñëw dina la lekk. Wa in atlaqta lisaanaka yaakulka. Waaw, Cheikh Babacar tamit fa tabarakallahu wax na ci xissatu Sayidna Muusa alayhi salaam. Sayidna Muusa fa tabarakallahu boo ko xoolee moom dafa waxoon dafa daroon làmmañ, maanaam làmmañam dafa leerul woon. Lu tax leerul woon? Bi mu nekkee xale dafa jaaxaloon Firawna lool. Firawna di ko natt ba xam kii xale la wala du xale. Ci la ko tegale benn gâteau ak tegal ko benn xal, benn tàngal. Mu ne su fekkee ni daal jël na tàngal bi, kii du xale, su fekkee ni jël na xal bi rek, lekk na xal bi rek, ma xam ni kii xale la. Ci la jëla xal bi. Looloo taxoon yonent Yàlla Muusa dotom. Waaye tamit dafa ñaan ñaan gu am solo moom yonent Yàlla Muusa. Waaw, ñaan googu nag mooy man dama yonent Yàlla, Yàlla da koy yónni mu wax Yàlla ni ko man de dama dotam, sama làmmiñ leerul, léegi dama bëgg, maa ngi lay ñaan ci sa mbaax ak sa man-man ak sa tabe, sama mag ji di Haaruna nga def ko mu nekk sama ministre, nekk sama wet. Yàlla nangu ñaanam. Fa tabarakallahu wax na ci làmmañ tamit ni nit ñi dañoo war a sàmm seen làmmañ, rawatina nag ci jamono jii na nekk, ndax dañoo nekk jamono ju doy waar, jamono ji nga xamante ne jamono sax ci kër la, waaye jamono téye sa làmmañ la. Haza zamanu zamanu sukutin wa luzumin fil buyuti. Waaw, jamono ji ñu nekk jamono noppi la, waaye jamono sax sa kër beru, ndax boo beroo ci sa kër rek di nga mucc ci nit ñi, waaye di nga mucc tamit ci musiba yi. Waaw, fa tabarakallahu kon làmmañ rawatina ci jamono ji ñu nekk, muy ci weer wi ñu nekk, nit ki dafa war a sàmm aw làmmañam ci jëw, ci ràmbaaj, ci fen, rawatina jëw nag, ndax jëw moo ci gën a garaaw. Jëw moo ci gën a garaaw, ndax jëw moom ki koy def ak kiy déglu ñoom ñëpp, yow mi jëwul sax tey déglu yéen a bokk bàkkaar bi. Fa tabarakallahu ñu bàyyi ko xel bu baax, ndax ëllëg yawmal xiyaam làmmañ boobu la Yàlla jox, bu ëllëgee dañ koy kastade, du waxati. Al yawma naxtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjulum bima kaanu yaksibuun. Kon yawmal xiyaam làmmañ du wax, yeneen cër yi ñooy wax. Te làmmañ nit ki ci la mën a defaru àddunaam ba mu jag, waaye ci la mën a defare tamit àllaaxiraam ba mu jag. Ndax kan mooy tudd Yàlla? Làmmañ mooy tudd Yàlla. Yàlla mooy làmmañ mooy jàng alquranul karim. Làmmañ itamit fa tabarakallahu mooy defar ak bokk. Làmmañ mooy fekk diggante bu baax, diggante bu ñagas, mu wax a wax ba mu baax. Loolu lépp làmmañ la, jumtukaay la ba nga xamante ni yow yaay xool ni nga koy utiliser rek. Fekkee ni utiliser nga ko ci lu baax dina la jariñ, waaye su fekkee ni itamit utiliser nga ko ci lu bon tamit ci yow rek lay lor. Ndax dan naan jaasi la jo nga xamante ni ñaari ñaw ko la am, noo ko utiliser rek fa tabarakallahu noonu la lay jariñ. Ah, fa tabarakallahu Cheikh Babacar wax na ci xissatu Seydina Muusa.
Macha Allah, sëñ Mansour, waxtaan am na solo, nekk ay taaliqaat yoo xam ni dafa aju woon ci tafsir bi sànq. Te comme nin ko déggee léegi, mu mel ni sëriñ Babacar dafa waxtaane benn aaya boo xam ni aaya bi rek matoon na weeru koor wépp ñu yem ko ci waxtaanu, ndax am solo goo xam ni moom la aaya bi am solo. Ndax wax na ci bi muy dikkaat di répété waat saar bi, wañ ñu ni saar bi ma ngi nekk 18 aaya. Kon loolu rek am njàngat la moo xam ne mbokk yi dañ cee war a taxawaat. Pourquoi 18? Kon saar bi ñan la ci Yàlla gën a bëgg a waxal? Ndax xam na ni 18 ans ci la nit di baaxe ba faw, waaye ci la nit di ba bone ba faw. Ndax ci 18 ans yi nit ki ci ngay toll fi nga war a toll. Nga xamante ni bii boo xoolee ci maraaxil yi nga xamante ni bii, boo xoolee maraaxil yi nga xamante ni doomu aadama da ciy toll, boo dikkee ba marxala boobu noonu mooy marxala bi nga xamante ni nit ki ci leen koy doon éduquer mu mën a jub Tegu ci yoon woo baax, waaye tamit ci lay sànkoo sànk woo xamante ni kenn dootu ko mën a jubal. Moo tax Yàlla indi saar bi, indil ñu ko, defal ñu ko 18 aaya. Kon 18 yooyu war nañ cee jàngate. Beneen bi tamit ñu war a jàngate waat ci aaya bi Babacar waxtaane tey, ma ngi nekk juróomeelu aaya. Kon diggante nit ki, ndax juróoma ko séq ak juróom benn, nit ki année bi muy am 5 at ak 6 at, da ngay gis ni jamono boobu noonu ci lan naan bu fekkee ku war a jàngal nañ ko yóbbu mu jànge. Ñu ne bu jaaree jardin 5 at mën naa dugg, waaye bu jaarul jardin 6 ans lay duggee. Kon loolu war noo xamalaat ni kon baatu naba bi Yàlla waxtaane ci biir aay bi, nga xam ni suñu Babacar taxaw gim ci taxaw yàgg na lool. Lan moo tax muy naba rek ñu jël ko def ko lu ñaaw? Ndax dane faasex. Kon nit ki nga xamante ni mooy dikk di andil nit histoire, di wax ci nit, kooku jamono boobu duñ ko woowee jullit, faasix lañ koy woowee. Jamono bi ngay ñëw ci nit di jëli histoire ci nit di ko wax nit, bu boobaa nekkatoo jullit jamono yooyu, waaye kàccoor nga. Kon loolu lu jar a bàyyi xel la. Waaye tamit Yàlla ni yow mi nu andil histoire bi ba nga jël ko, bu ko jël rek daal di jëfandiku def loo xamante ni après diñ ci mer, nee la bu boobaa follil nopp nga fal sa bët. Nopp bi dégg lool noonu, folli ko nga fal sa bët. Mooy lan? Bàyyil ba tegal sa bët ca lam la wax, bu boobaa nga doog di wax ni ah lii nangam ak nangam. Waaye fii ak gisoo ko comme ni ko nit ñi defee, nga xamante ni mën na ne aaya bi suñu Babacar dafa yeewaat jigéen ñi. Góor ñi am nañ ci wàll de, mais ci jigéen ñi la ëppee. Ndax nit ay toog dikk ni la diw nangam ak nangam nangam, nga mere kooku àdduna ak àllaaxira, dootoo lijjanti kooku lan la. Gis nga nit bu dikkee ci yow ni la nit nangam ak nangam wax la ci moom, sa diggante ak moom safaan, dajaleel kam la wax ci kooku noona safaan, dajale ko moom mu toog, yéen ñaar ñëpp ngeen toog, nga ne ko diwkat nee na ma nangam ak nangam. Bu fekkee loolu te ni bii loolu moo ko wax, du ko mën a weddi ci kooku. Moo tax lu baari mal attendu moo ko indi, te Alxuraan nag teeloon nañu cee alerté ba pare. Kon yooyu ñu ci bàyyi xel baax a baax, di jégg lu baax ci guddal gi ci taalixaat bi, waaye di rafetlu bu baax wax dëgg Yàlla tafsir bi comme ni nga xamante ne noonu lay woyee, di kon na rek di.
أيها المستمعون والمستمعات، نحييكم بتحية أهل الجنة، وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokki jullit yi, ginnaaw ba nu musoo seytaane, di sant Borom bi subhanahu wa taala, moom mi nga xam ne moo def weer wii di weeru koor muy sangu weer yépp, wàcce si Alquran, di julli si yarantam bu tedd boobu, di jotale sunu nuyoo képp koo xam ne yaa ngi dégg sunu kàddu, di si jiital imaam Mouhamadul Moustapha Ba, di ko ñaanal Yàlla yàggal ko fi sunu kanam, kàttanal ko, dëgëral ko ak bépp imaam ak képp koo xam ne rek taxaw nga pour liggéeyal diina ji. Ndege noonu itam di jotale nuyoo borom dëkk bi Alxaaji Moor, moom itam di ko ñaanal, di beral nuyoo ñi nga xam ni saa su waxtaan bi commencé rek lépp lu nu jàppoon dañu koy bàyyi teewlu ko ba waxtaan bi jeex. Bu leen fekkee ci ay nelaw dana dagg seeni nelaw teewlu ko, ak ñi nga xam ni bépp activité bu mu leen fekk rek daañu ko dagg teewlu ko ba waxtaan bi jeex, ak ñi nga xam ne itam bu leen waxtaan bi rëccee bu 21 heures jotee dinañ taal seen télé seetaan ko. Ñoo ñëpp rek ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaare ci weeru màgg bi di weeru koor bi. Di beral nuyoo itam ñi nga xam ne ñoom lañu seqal jotaay bi, ku si mel ni Serigne Babacar mi fi jaar sànq, di ko jaajëfal, di ko ñaanal Yàlla def ko mag mu am ñam lim am yéene liggéeyal ko diine ak liggéeyal ko réew mi ak jeunesse bi, Yàlla may ko ko nu kawe njortam. Di beral nuyoo itam Oustaz Mansour si taalixaat yu am solo yi, ak Seyd Si Ahmed Tidiane ak ñi nga xam ne ñoo ngi teewlu ñëpp, ku si mel ni Abdallah. Xam naa li ijtinaabi min at-tatwil, pour ñu bañ a guddal rek ñu woyal liggéey bi si njàngalem Laxdari mi. Comme ni ko Seex waxe rek, képp ku yor sab Laxdari man nga ubbi daal di teewlu. Incha Allah dinañ firi benn paas Buñ ko firee itam daañu taxaw leeral ko ba mu leer ci bopp yi nit ñi. Bu nu ko temps bi mayaatee incha allah ñu woylaat beneen page. Mu mel ni waxoon naa la keroog ki bind Laxdari duma ci jaaraat. Wax naa la itam ci gan ngir si la sukkandiku di ngir imam Malik, duma ci jaaraat. Firi naa la itam fi mu commencé téere bi, bismillahi rahmaani rahim ak salaatu ala nabi ak alhamdulillah ba mu jeex. Kon xam naa kon tey damay ñëw rek direct duggal la ci téere bi. Kon ma sos ak yow tey fi ma yemoon ak yow démb. Mu ni awwalu maa yajibu, njaal benn li gën a war alal mukallaf ci ku ñu togg jëf, tasxiixu imaanihi, mooy mu beesal ak ngëmam, summa maarifatu, topp mu xam maa la nga xam ni yuslixu dana yëwan bii sa moom farda aynihi, faratay jëmmam, ka ahkaami salaati, lu demee ne atte julli, wa tahaarati ak laab, wa siyaamu ak koor. Wa yajibu dana war alayhi si moom mukallaf an yu xaafisu mu sàmmonteeg ala xududillaahi si dayeli Yàlla yi, wa yaqif muy taxaw hinda amrihi si ay ndigalam, wa nahyi ak ay tereem, wa yatuuba muy tuub ilallaahi jëm sa Yàlla subhanahu, tudd naa sellam ba, xabla an yasxuta lu njëkk mu koy sàjji alayhi ci moom. Wa surutu tawbati, sartuy tuub nag, an nadamu mooy réccu ala ma faata si li rëccoon, wa niyaatu ak yéene allah yahuda si mu ben saa delluwaat ila zanbin jëm si bàkkaar fi ma baqiya ci li des min umrihi si ak dundam, wa an yatruka mu bàyyi almaxsiyata mooy Yàlla fi saatiha sa waxtu wa, in kaana nem nekkoon na multabisan di làmboo biha ci moom. Wala yaxil du dagan lahu ñeel ko moom mukallaf an yuwaqira mu yeexe a tawbata tuub, wala yaqula bu mu wax xataa yahdini be keroog mu may gindi allahu. Nga say mën a jàngate du bëri. Kon borom téere bi fi mu commencé téere bi mooy li njëkk a war muskàllaf. Muskàllaf mooy ku nu togg jëf. Am na lu ma si jotoon a leeral keroog, mooy ki nga xam ni dem na ba majeur, moo xam mi góor moo xam mi jigéen, kooku sariatul islam daf koy commencé di togg jëf. Bu defee lu baax dañ ko koy bindal, waaye ndekk na itam bu defee safaan ba dañ ko koy bindal, comme ay way juróom bu ñu defee safaan ba ni leen koy bindale. Kon muskàllaf bi njëkk a war ci boobu mooy mu beesal ak ngëm yàllaam, waaye ndekk noonu itam mu xam ay faratay jëmmam, ndax boo xasee nekk muskàllaf rek boo faatee waxtu dal lay bindal bàkkaar. Ndekk noonu itam boo amee janaba war a sangu sanguwoo dal lay bindal bàkkaar. Kon li njëkk a war ci moom rek mooy mu xam li nga xam ne moo di faratay jëmmam, comme que bis bu nekk mi ngi julli, mi ngi jàpp, mi ngi sangu farata itam su waree sangu farata. Kon nag ca ak tënk yooyu yépp war naa xam farata ya, war naa xam sunna ya, war naa xam itam lan moo koy yàq. Kon léegi mais boo seetlee fi jamono bi toll, jeunesse bi ni ñuy def pour xam ko seen mbiru àdduna du ni def pour xam ko seen mbiru diine. Ndax damay faral di wax ni boo yoroon am micro di dox ci mbedd yi, di romb xale yu góor yi, maanaam sunu moroom yi, di leen laaj faratay, maanaam di laajte rek faratay njàpp ñaata la, wallahi da nga dajeek ñu bari duñ la mën a wax faratay njàpp ñaata la. Kon nag ñooñu sàggen nanu ba fa sàggen mën a yem. Sa moo ne boo xoolee sport bi ñuy suivre, joueur bu nekk mën nañ laa wax ñaata kilo lay peser, lay peser. Mën nañ laa wax itam joueur bu si nekk Taayam ñaata la. Mën nan laa wax itam soxnaam nan la tudd, mën nan laa wax itam ay doomam, nga xam ne mën nan laa wax si moom lu bëree bëree bëri. Kon nooñu ñuy def di ko jéem a xam sport bi ak mbiru àdduna, yaakaar naa xaaj ba xaajaat ba rek bon ko defee dinañ xam seen mbiru diine. Ndega noonu itam bëri na fi ay mag yoo xam ne boo leen bettoon di leen laaj faratee julli, ni leen faratee julli ñaata la, wallaahi duñ la ko wax. Loolu nag sàggen fa la mën a yem. Yaakaar naa képp ku sa doom ñëw ni la faratee julli ñaata la, mënoo ko ko wax, kooku moom yaakaar naa loolu doy na gàcca. Sa mboone ñoom tamit li ñuy yëngatu fi seen mbiru àdduna, fi seen mbiru commerce wala seen bërëbu liggéeyukaay, yaakaar naa umpale wuñ ko. Boo leen joxoon 1 milliard, leen lu nekk dana ko calcul, leen lu nekk fa war a dugg dinañ ko fa dugal. Kon waxu mag nag di ko compter. Kon muskàllaf yooyu moo war a njëkk si moom mu xam ko, xam itam li nga xam ne moo di àttey kooram. Keroog Oustaz Mansour waxtaan na si lu yaatoo yaatu, moom tamit du jar ñu si xuus. Mu ni waya jibu dana war alayhi si moom muskàllaf an yu xaafisa mu wattu ala xududullahi si dayali Yàlla yi, wa yaqifu muy taxaw henda amri yi si ay ndigalam wa nax yi ak ay tereem. Ndeke noonu itam muskàllaf bi war naa yam fi ko Yàlla yamloo, maanaam warul jéggi frontière yi. L'islam dafa am ay frontière, comme chauffeur bu yor otoom di dawal, kooku dafay am foo xam ne dafay tudd feu rouge. Foofu ñi ma koo jéggi, bu ko jéggee rek am na ay sanction yoo xam ne moo ko fay fekk. Ndeke noonu itam muskàllaf noonu la mel, dafa am fu la Yàlla yamloo na nga fa yem. Comme par exemple bi la Yàlla digalee nga takk ay soxna, daf la wax ni la fankixu ma taaba lakum mina nisaai masna wa sulaasa wa ruba fa in xiftum ala taadilu fa waxidatan aw ma malakat aymanukum. Bi la Yàlla digalee nga takk ay soxna, dafa la wax ni la mën nga takke ñaar ba ñett ba ñeent. Kon foofu fi la la lislaam yamloo. Kon boo takkee ab juróomeel rek wala ab juróom-benneel, xamal ni kon kooku wàcc na yoonu lislaam, ndax fa ko lislaam yamloo yemu fa. Ndeke noonu itam lislaam dafa am lum la digal, am loo xam ne itam daf la ko tere. Boroom xam-xam yi nag dañuy wax ni li Yàlla digle lépp kenn mënu koo def, waaye nag da nga fi def comme ça kemtalaay kartan. Waaye li Yàlla tere lépp mën nañ koo bàyyi, ndax laa yukallifu laahu nafsan illa wusaha. Yàlla li mu tere lépp mën nañ koo bàyyi. Kon lépp lu la Yàlla tere rek, yow muskàllaf bi da nga ko war a bàyyi. Yàlla daf la tere njaalo, kon da nga war a bàyyi njaalo, ndax daf la wax ne la wala taqrabu zina, bu leen ko sax jige. Ndege noonu itam Yàlla daf la tere naan sàngara, kon naan sàngara boo ko defee rek jégg nga frontière lislaam yi, ndax Yàlla daf la ko tere. Ndeke noonu itam Yàlla daf la tere ya sa aju yëpp, lu demee ne ay fen ak ay jëw, comme ni ko sëñ Babacar ak sëñ Mansour leerale sànq. Nga xam ne ñoom aay boobu ñu doon tafsir sàgg dafa am alaaqa ak bunt bi ma toll nii si Laxdari. Moo tax lu si bëri xam naa dama koy kii noonu rek bàyyi. Mu ni wayatuubu dana war ilay sa moom, wayatuubu dana war ilay sa moom, wayatuubu muy tuub ilallahi jëm si Yàlla subhaanahu tudd naa sellam nga xabla an yasxuta lu jiitu mu koy sànji. Kon loolu tamit nga dégg si ni mus, kon loolu nga dégg si nit moom mënta ñàkk def bàkkaar, ndax yarantu yi rek la Yàlla musal si bàkkaar. Ñoom maxsuumuuna minal xata, yarantu yi ñoom duñu def bàkkaar, waaye ku dul yarantu rek kooku da nga def bàkkaar. Moo tax mun la nag yow muskàllaf bi del tuub, del tuub. Sànji xabla an yasxuta lu jiitu Yàlla di la sànji, maanaam lu jiitu Yàlla di la mere. Comme que Yàlla xam na ni yow mënoo ñàkk a def bàkkaar, boo defee bàkkaar li mu bëgg mooy nga di ko tuub, ndax bàkkaar bu ab jullit def rek bu ko tuubee Yàlla dana ko ko jéggal ba mu des bàkkaaru bokkaale. Moo tax bokkaale lu jara wattandiku la, xam naa incha Allah ci kanam dana ko gën a yaatal. Waaye beneen bàkkaar boo def rek boo ko tuubee Yàlla dana la ko jéggal, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo gën ñëpp. Yàlla jéggal na ko bàkkaaram yu njëkkam, jéggal ko bàkkaaram yu mujjam. Waaye borom xam-xam yi wax nañ ni heure su musaana xëy daan dana jéggalu boromam téeméeru téeméeru yoon. Bu dee nag da ngay tuub, bëgg nañ tamit ngay tudd say bàkkaar, maanaam booy jéggalu Yàlla sa borom Ni ko Yàlla nag ma jéggal bàkkaar sàngam def naa la ko, bàkkaar sàngam def naa la ko. Noonu la muskàllaf di tuube. Waaye nag bu dee dangaa tooñ sa moroomum jaam, boo koy jéggalu loolu bëgguñu nga di ko tudd, ndax xeetu yonent Yàlla Muhammad Yàlla daf leen a mooñaale ak sutura. Moo tax boo xasoon, bu fekkee da ngaa xasoon sa moroomum jullit, wala nga jëwoon ko, wala nga saaga woon ko, kooku boo dem di ko jéggalu, li boroom xam-xam yi wax dan naan ko jéggal ma rëcc rëcc yi am sunu diggante. Loolu nag xeetu yonent Yàlla Muhammad rek la ko Yàlla jagleel. Waaye xeet wi nga xam ne ñoo jiitu woon yonent Yàlla Muhammad, comme lu mel xeetu yonent Yàlla Musa, Isa ak Daawuda ak yeneen yonent yi, yeneen xeet yooyu, ku mosaana tooñ sa moroomu jullit, boo koy jégglu faaw nga ni ko bàkkaar bi ma la def, tudd bàkkaar ba, mu door la ko jéggal. Waaye bu dee xeetu yonent Yàlla Muhammad, ñëwal rek ni ko jéggal ma rëcc rëcc yi am fi suñu diggante, bu la ko baalee rek, ah, loolu dafay daal di baax. Waaye nag su fekkee da nga ko tooñoon tooñ goo xam da ngaa jëloon alalam, loolu moom ni nga ko jéggaloo, da ngay jël alal ja dem ba sa moom ni ko sa alal ji kat maa ko jëloon wala maa ko nangamoon, delloo ko alal ji ba pare door koo jéggalu. Waaye leneen lu lool rek jëlu nga koy tudd. Su fekkee nag koo jëloon alalam la, nga dem fekkatoo ko fa, xoolal ñi nga xam ne ñoo koy doon nga jox ko alal ja, daal di door a jéggalu. Su fekkee tamit moom dundul wala xamatoo si lu mu nekk, gisoo ak njabootam, am nañu wax ni jëlal alal jooju nga saraxel ko ko. Boo ko defee moom, boo ko saraxelee alal ja, bu demoon sax ba jamono di dox ba nga gisaat ko, ah, waxal ne ko sa alal jama la yoreeloon sàngamkat saraxel naa la ko. Su fekkee moom d'accord na si, alhamdulilah. Bu si d'accordul nag, yow nga jéem a lijjante fayaat ko alal ja, boo paree nga féetewoo sarax booba. Kon muskàllaf tamit warandi bëri lu muy tuub. Mu wax tamit li nga xam ne moo di sarti tuub. Mu ni wa surutu tawbati, sarti tuub nag, an nadaw mooy rëcc ala ma faata, si la ko rëccoon, wa niyaatu ak yéene allah yaxudda bañ saa delluwaat ila zanbi jëm si bàkkaar, fi ma bàqee si lu des min umri si ak dundam. Tuub nag ni ko borom xam-xam yi misaale, mi nan koo laaj Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu ni ko tuub moom mooy lan? Mu ni tuub daal mi ngi mel ni ngay dëgg si xalu sawara wala ngay dugg si pax moo xam ne sawara dafaa nekk. Kon képp koo xam ne dugg nga si pax mu sawara nekk moom, da nga génnaat si bu gaaw. Sa boo génnee itam moom dootoo fa joggiwaat xalu sawara. Képp ku si joggi moom, boo teggee doo si tegaat sa tànk. Tuub nag noonu lañ ko misaale. Balaa ngay tuub nag, na nga yéene ni bàkkaar bi ma def kat dootuma si delluwaat mukk. Waaw, dootuma si delluwaat mukk. Sa bu ma tuubee ba pare tamit, waaw, dootuma ko defaat bàkkaar bi, dootuma ko defaat li des ci sama dund. Wa an yatrukal ma'siyata, mu bàyyi mooy fii saatiha. Kon lépp lu niroog mooy Yàlla rek, jamono bi nga tuubee da nga koy wattandiku, neem nekkoon nga di mooy Yàlla. In kaana, neem nekkoon mutalabbisan di ko làmboo biha sama. Mu ne walaa yeexee lu dagan lahu ñeel ko an wàqira mu yeexe a tawbata tuub. Wala yàqula bu mu wax xataa yahdini ba kara mu may gindi allahu Yàlla. Fa innahu ndaxte loolu min alaamati saqaay, bokk na si màndargay texee di, wal xislaani ak geccal, wa tamsil basari ak far fi sa xol. Mu la nag yow muskàllaf bi, bul di yéex a tuub, bul def bàkkaar rek daa ne bàkkaar bii kër su ma ko tuubee xam naa ne après dama say delluwaat. Déedéet, loolu moom bu ko muskàllaf def, loolu baaxut. Wala tamit ngay wax naan ah, lii de xam naa ne moom mënuma koo bàyyi, kon xam naa jëru may tuub, dinaa bàyyi ba si kanam rek ma door a tuub, naa bàyyi ba kër Yàlla di ma jubal, moom mi nga xam ne comme jubal nga jub, naa bàyyi ba kër mu may jubal rek ma door a tuub. Loolu tamit dëgganul si am muskàllaf mu koy def. Moo tax mu ni loolu bokk na si màndargay texee di. Màndargay texee di nag boo ko déggee mooy koo xam ne sawara la nar a dem ëllëg, Yàlla noonu si Yàlla musal. Kon képp koo xam da nga yéex a tuub wala nga naan li ma nekk moom mënuma see jub, kooku xamal ni yaa ngi bokk na si loolu, mi ngi wane ne yow ku nar a texee di ëllëg nga. Bokk na tamit si màndargay geccal. Geccal nag boo ko déggee maanaam mooy nit ki dem ba maanaam xolam kenn mënatu koo waar jëme ko si lu baax. Ndax xam nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ni Kullu mawludin yuladu ala fitar. Yonent bi dafa waxoon ne képp koo xam ne rek bi la Yàlla yi bind, kooku sa xol dafa set wecc, mel ni fooy balance. Kon nit ki bàkkaar bi nga njëkk a def day soppili ko tomb bu ñuul. Léegi tomb bu ñuul boobu day fekki lu weex li. Moo tax heure soo defee bàkkaar rek, xamal ne sa xol mi ngay commencé di bëri lu ñuul. Bu ko defee boo ko tuubee rek, ñuul ñuul bi mën naa deñ, bàyyi fa lu weex li. Waaye su fekkee nag da ngay def bàkkaar doo tuub, loolu tomb yu ñuul yi dafay mujj dem ba dafay ëpp tomb yu weex yi. Bu ko defee nag kooku day dem ba xolam dafay mujj lëndëm këriis, nga xam ne kooku kenn dootu ko mën a waar, kenn dootu ko mën a woo jëmee ko si lu baax. Nga xam ne bu déggee nit ñi di waaraate sax, danaan ñii fi na ñu mel noonu, ñoom ngay ëff rajo bi di war a commencé waxtaan wi rek, ñu naan ñii moom danoo soof, commencé ci naan dañuy tàngal nit ñi rek. Loolu mooy nit koo xam ni dafa dem ba bëri ay bàkkaar ba xolam ñuul ñuul yi ëpp lu weex li. Loolu Yàlla na insha Allah musal. Nit ki dem ba toll foo xam ne kenn mënu ko waar jëme ko si lu baax. Loolu nag lu koy waral mooy daf bàkkaar ba pare itam di ko bañ a tuub. Naka noonu itam bokk na ci tamsil basir, maanaam far ci sa xol. Far ci sa xol itam moom, far ci sa xol, far ci sa xol soo ko déggee itam mooy li ma wax, mooy li ma wax sànq, dama ko jaawal ak xislaan. Xislaan mooy koo xam ne maanaam Yàlla daf koy jéppi. Xislaan mooy koo xam ne Yàlla daf koy jéppi, kooku dootu ko lijjantee ji, da koy bàyyi rek mu nekk si li ko neex. Bu dee nag tamsil basir mooy li nga xam ne moom laa doon firi sànq, mooy nit ki dem ba xolam ñuul ñuuli far yu weex, ba nga xam ne ñuul ñuuli mooy ëpp yu weex yi. Kon muskàllaf, kon loolu nga dégg seen muskàllaf saa su defee bàkkaar rek war naa gaawantu tuub ko, waaye tamit bu mu wax ni naa xaar rek ba kara Yàlla di ma jubal, wala lii may def si bàkkaar moom mënuma koo bàyyi. Kon loolu bokk na si mandargay texee di, bokk na tamit si mandargay xislaan, nga xam ne xislaan mooy geccal, nga xam ne nit ki day dem ba Yàlla.
Audio Jungle.